Man maay choisir kan lay jox. Yàlla nee na man maay choisir kan lay xamal. Yàlla nee na man maay choisir kan mooy jiite. Yàlla nee na man maay choisir kan mooy dugg assemblée, du yéen, du moom. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Est-ce que dinañ jël Alquran mu ñu fàttali? Est-ce que dinañ gëm li ñu Alquran di wax, wala li ñu suñ bopp yi rek lañuy concentré? Il faut ñu dellu ci Alquran. Alquran ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Nee na mbir mi du ci niñ ko bëggee yow, du nekkul tamit ci nit ñi kiñ bëgg. Yàlla ne ki ma choisir la ma. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Ñu nekk tey ci àjjuma, ci 22 ci quatrième mois ci 1446, 1446 ci atam hijri bi Yonent salaam gàddaay. Boo demee ci tubaab bi mu jox la 25 10e mois 2024 ci rabiu thani, am ñu ko tuddee rabiul axir, axar yëpp benn la. Thème bi tey ñu tënk ko ci alxayru fi maxtaarahu llah. Dégg nga adresse bi de: alxayru hiw, alxayru mbaax, alxayru iw, alxayru wërsëg bi gën fi maxtaarahu llah mooy bi Yàlla choisir, bi Yàlla tànn. Li Yàlla tànn rek looloo gën. Léegi rek ne jàppi taxaw ne pourquoi mu demee nii? Waa ji dafa tardé avion bi rek di jooy, avion bi daal di yéeg ak siwut, mujj gi jooy gi mu doon jooy mujj nekk sant Yàlla. Ñi yéegoon mébét bu ñu yéegutoon. Moo tax Yàlla mu ne léegi-léeg nga bëgg dara fekk gënu ci yow. Moo tax thème bi tey ñu concentré wu ci alxayru fi maxtaarahu llah. Diw dëgg wala lu baax dëgg mooy li Yàlla tànn. Yàlla wax ko na wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Man Yàlla maay bind lu ma neex, ba pare man maay tànn, maay choisir. Gis nga yonent bi ko Yàlla yónnee, arab yi dañoo bañ ne su fekkoon ne yónni na keneen ku dul yonent bi, ala rajulin min qaryatayni azim, ñaari dëkk yi Taayif ak Makka, am na ku mag fa ne koo xam ne buñ ko yónnee woon moo gën ki yónni nii. Même malaaka yi seen problème ak Yàlla du dara lu mooy problème tànneef rek de. Malaaka yi nee nañ Jibril dafa amoon ak ñoom problème, dañoo amoon ay contentieux. Ñu ne gannaaw Yàlla Jibril la jaarale diggante moom ak yonent bi rek, ñu duñ gëm. Yahud yi kon, sorry, yahud yi li leen teree gëm mooy lan? Mooy ne pourquoi Yàlla jël Jibril jox ko lettre bi ne ko jox ko Muhammad? Nee na tànn gi Yàlla tànn Jibril moo tax ñu contre. Mais bu ko beneen malaaka yi noonu ku dul Jibril rek, yahud yi neen ñoom danañ gëm. Mais gannaaw moom Jibril dañoo am moom problème, li tax Yàlla di yónni Jibril? Ay ba léegi leen tontu, Yàlla ne leen yéenay kan? Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar. Yàlla man maa tànn, man maa bind malaaka yi, maay tànn ku ma neex ma jox ko sama lettre bi. Allahu ya'lamu haysu yaj'alu risalata. Yàlla moo bind mbindeef yi, mooy choisir ku ko neex ne kii mooy ne prophète, kii mooy chef de mission bi, moom laa yónni muy doxal sama mbir ci coobare moom Yàlla. Nga gis ne Alquran mu ngi wax mu ne la wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyara. Waaye nag bàyyi sa xel, li muminin wala muminatin la wax. Ne na yellu ci jullit bu góor bu gëm, bu am iman, wala jigéen bu gëm bu am iman, Yàlla choisir ne lii laa bëgg, mu ne noo Yàlla man bëggewuma ko nii, balaa bi nga togg tey neexuma. Nee na loolu moom jullit du ko wax mukk, du bu góor du bu jigéen. Nee na ku gëm du jàkkaarloo yi Yàlla choisir mu ne bëggewuma ko nii. Yàlla def mu ne Yàlla li nga def neexuma. Ne loolu séntuwuñ ko ci jullit bu gëm, bu góor wala bu jigéen. Gis nga ci suratul Araf, Moussa tànn na. Moussa bi muy dem ci miixa bi am rendez-vous ak boromam, bëgg a ñaan gannaaw bu xeetam defee li ñuy def ay erreur, mu bëgg leen a jéggal.
Gis nga, waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Kon kañ exemple booy dem mën ngaa tànn ñi ngay àndal. Moussa bi muy génn ci délai bi ñu ko joxoon, rendez-vous bi ñu ko joxoon, dafa tànn moom Moussa 70 personnes ñu gunge ko. Bi ñu demee di ñaan, ñaan gi nangu, Moussa xam ne ñii kon jubóo ñu seen borom. Ba léegi yaa ba léegi xam nga dëkk bi bëri na, waaye dafa tànn 70 rajulan, 70 personnes. Mais bi ñu demee mu gis ne ñii duñ am ndam parce que fees nañoo ay bàkkaar. Yàlla waxaat ko feneen ci Taaha ne ko wa ana axtartuka fastami' lima yuha. Man maa la choisir, bàyyi li gars yi di wax jëru. Yow yaay directeur société bi kay, yow la Yàlla soob, bul déglu gars yi ñu wax. Il faut gars yi wax nag, foo ngay dugg gàlle ñeneen, gis nga ni muy solo, gis nga ni muy gaaree oto bi, gis nga ni mel. Yàlla na mu ne la bul déglu yooyu. Wa ana axtartuka fastami' lima yuha. Déglu li la tax a jóg, déglu mission bi nga xam ne moo tax moo la intéressé. Xam nga alquran lu firi nii rek dem, mais daf lay waxal yow. Gannaaw Yàlla choisir na la nag, léegi nag yow nga ñàkk bopp di déglu xaj yi baw ci gannaaw, mu ne la non, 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 yow xoola ci sa kanam. Wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa. Mairie bii bi ñu koy watee, ñaata nit ñoo taxaw bëgg ko? Yàlla ñu ne man yow laa tànn. Nit ñi faluñ la, ay sabab la nii rek. Yàlla ko wax ci alquran ne nit ñi defuñ dara. Yàlla wax fii ci alquran ne nit ñi buñ yaakaar ne mbir mi ci seen loxo la ne, ku ko yaakaar rek yaa ngi juum. Wallahi lazim, même sëriñ bi bind, Yàlla ne ko bindoo dara, saafara bi am mayu dara, coalition yi mayuñ dara. Yàlla moom mais nu mu tëddee nii, mu ne la al foog ma bokk ci man Yàlla, al foog ma nangu mbir mi mu neex ma, ma jël décision mu soog nekk. Wallahi lazim, Yàlla wax ne am na wa laqad ixtarnaahum ala ilmin ala alaalamin. Am na ñoo xam ne Yàlla nee na jox naa leen xam-xam ci mboolem adduna bi, liñ xam kenn du ko xam ko du ñoom, wala ci seen mbindeef yi jamono, seen jamono Yàlla da leen xamal xam-xam boo xam ne kenn du ko xam ko du ñoom. Kon défi bu toll nii, Yàlla ne am na ñoo xam ne dinaa leen xamal loo xam ne kenn du ko xam ku dul ñoom. Wa laqad ixtarnaahum, tànn naa leen, waaye ci xam-xam laa leen tànn. Ñii mu ne ci wërsëg laa leen tànn, danaa leen jox lu ma joxul kenn. Ànd ak gars yi nag danañ wax ci seen alal. Ñii ne Yàlla ne danaa leen jox, am na ñoo xam ne Yàlla ne danaa leen jox taar boo xam ne du ma ko jox kenn. Ñu ne ko nu mu tëddee, mu ne non, man bu ma kenn laaj. Yàlla ne bu ma kenn laaj, laa yusalu ammaa yaf'al. Pourquoi bëgguma koo dégg? Man lay neex ma feesal kii kontam ba mu fees del. Wa laqad ixtarnaahum, Yàlla ne maa ko tànn ci alal. Am na nag ñoo xam ne danañ bew. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhim wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu. Gis nga ne Qaaruuna, gis nga li ko Yàlla tànnal ci alal, nga xam ne li mu am ci alal rek, maanaam mbooloo ñooy enu caabi, waaye nag amul ndam. Yàlla tànn na ko, mais xamul li tax Yàlla tànn. Ba léegi Alquran di wax ak yow ci aaya bu gën a leer pour nga xam, pour nga bañ a nax sa bopp, mu ne la Allahu yaalamu haysu yaj'alu risalata. Mu ne man Yàlla maa xam fan lay teg sama mission bi. Parce que gars yi ay mission la yore de, DG mission la yore de, ministre bi amee santé mission la yore. Du diggante moom nit ñi rek de, ak Yàlla, parce que bakkan yi la yore, faj bi, garab yi ñu war a fajoo, li tax nit ñi di dund yëpp, nga tëdd concentré wu, nga xam ne tey faj gi maa ko yore. Lu garaaw la de, contrat bu garaaw la. Bala moo si ci nit ñi, Yàlla moo ko seq ba pare, Yàlla moo ko seq ba pare. À milliards yi ñëw, yow nga dugal sa compte rek, garab yi di manqué, soo nekku ci matériel yi indi ngay jaay. Ministre bii amee wàllu alal ji, Yàlla ne ko ah, attention de, contrat boo am man ak yow la avant mu agsi ci jaam bi. Mission la, mission la. Fi ne ñu bëri ñu ngi bëgg a nekk président assemblée, xamuñ ne lu garaaw la. Maanaam peuple Sénégal yëpp seen kaddu ak seen décision, yow yaay fëgg mu yaay wax wii, yaay wax non. Allahu akbar.
Nañu ragal Yàlla ci jaamu Yàlla. Yàlla nee na bu ngeen ma ragalee, maa ngi xaar ndax ragal ngeen ma ci jaamu Yàlla. Nee na man Yàlla awma problème, parce que mën naa pardonner lépp, mais sama jaam yi, Yàlla ne man awma problème man, parce que mun leen a def bàkkaar moo jaaxal. Yàlla sax wax na ne bu ngeen di def bàkkaar yoo xam ne ci man la aju, ma leen di baal, ma mere leen. Kon kii amul problème. Problème mooy sa digganteeg nit ñi. Yàlla nee na bu ngeen ma tooñu di ma baalu, ma effacé leen yéen ñëpp, ngeen dem ma indi ñeneen ñoo xam ne dañ may tooñ di ma baalu. Kon kii amul problème. Li mu amee du jeex, boo ko tooñee mu baal la, mais jaam yi, xàq jaam yi ngay lekk. Paralysie yu bëri, xàq jaam yi rek ñoo ko waral. Feebar yu bëri, xàq jaam yoo ko waral. Déception yu bëri, xàq jaam yoo, ñàkk muñ ko rafet yu bëri, xàq jaam yoo ko waral. Moo tax Yàlla ne ba léegi maa ngi wax nahnu qasamna baynahum ma'iishatahum. Nee na ba léegi maa ngi wax gars yi ne leen même ni ñuy dundee, Yàlla ne man maa ko séddale, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ragal leen Yàlla te ngeen rafetal utin ñi, ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ne li ngeen di wut rafetal leen ko rek. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel wax yonent? Wa ajmilu, wa ajmilu, na ngeen rafetal ak talab li ngeen di sàkk. Mais boo ngaa falu, mais rafetalal affaire, jarul fen, jarul xeex, jarul xuloo, jarul baari mbedd yi. Fitna baaxul. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna, bu ñëwee du am rek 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 ci ñu ko créé. Dafay laala ñu, dafay déranger Sénégal yi, ñu dafay déranger loolu, fitna du ñuy déranger. Nee na fitna bi gën a garaaw ñu ci làmmi. Ñu bëri wax nañ ba dugal seen bopp, ñu bëri wax nañ ba dugal seen bopp. Moo tax yonent bi ne la na nga rafetal rek, parce que Yàlla bu ne da nga am rek da nga am, wallahi lazim. Waaye jàkkaarloo mbooloo mi di leen wax loo xam ne gëmoo ci dara. Moo tax Alquran wax na ak ñun, dara waruñoo bett politiciens yi, dara waruñoo bett ci ñoom, parce que Yàlla wax nañu seen mbir. Innama alxayaatu dunya lahwun wa laibun wa zinatun wa tafaaxurun wa takaathurun fi l amwali wal awlaad. Pourtant yére yooyu Yàlla leen ko solal de, kenn xasu leen, Yàlla leen ko solal. Ne leen luñ la wax tey soo mën ko dindi. Benn loi rek mooy bul soppeeku, mooy Alquran. Tey leen ci, dañ leen di nax. Yàlla nee na politiciens yi bu leen leen gëm 100%, bàyyi leen xel, jox leen benn nopp rek, ñaari nopp bu leen leen ko jox de. Bu ngeen jàppee ci ñoom, waxtu ñuy bàyyi buum bi ngeen di daanu, da leen di bett. Luñ la wax tey, suba mën nañ ko changé. Yàlla mu ne nag mën na sama loi bi, maa yubaddalu qawlu ladayya. Su ma ne la 1 1 la, su ma ne la 2 2 la, su ma ne la 3 3 la, su ma ne la tey tey la, su ma ne la day weex day weex, day ñuul day ñuul. Alquran moo ne wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Nee na bés damaa bëgg ñu koy wëndeel, tey yow, ëllëg sa morom, tey yow, ëllëg sa morom. Ah, waaye Paate rek mooy téye signature, Paate rek mooy téye signature, ñeneen duñ laal. Yàlla mu ne bëgguma loolu, damaa bëgg xale yi màgg, diplôme yi bees yi, ngeen leen di bàyyi ñu liggéey, ngeen di changer mbir yi. Bëgguñ ay tête yu yàgg yoo xam ne ay tête yooyu rek la ñu gis, ay tête yooyu la ñu gis. Te li gën a garaaw mooy nga yaakaar ne nit ñi xamuñ, fekk xam nañ. Nga yaakaar ne nit ñi xamuñ, fekk xam nañ. Te Alquran mu ngi lay moytuloo, nee na sa xarit dëgg dëgg dëgg, bala ngaa xam ne sa xarit la, il faut ngeen jaar ñetti mbir. Waxtu yi nga amee problème, nga xool ndax daf lay bàyyi problème bi, ñàkk bopp, xamoon naa ne lii dana ko dal, dama am jotam. Mu ne kooku du xarit de. Mu ne wala xéewal, xéewal dab ko, nga ànd ak nit ba ci yàgg rek mu xëy am dara, ay damaa nekk nawleem, xam nga ne kii taxoon ma doon ànd ak man naa donc du ma nawleem, du ma nawleem, waa ji du ma nawleem, aw ma jotam. Xam nga kooku du xarit de. Ah, wala yéen ñaar ngeen jotee, wala yéen ñaar ngeen jotee, mu ne ci laa koy bàyyee complètement, fi ngeen jaar jaar na noonu, sama yoon nekk ci loolu. Waaye nag mu ne xarit bu baax mooy koo xam ne bu ngeen jotee mu sedd ci gannaaw, ñëwaat ci yow. Boo nekkee ci problème mu taxawu la, su amee ak bu ñàkkee def la naw. Gis nga jikko yu baax yëpp islam lañ ci orienté, mais ñun ñu bañ a dégg rek, ñu bañ a dégg rek. Ba léegi ñu ngi ci Yàlla lim taxaw jàkkaarloog jaam yi ne leen bëgguma ngeen yaakaar mukk ne seeni pexe ci alal wala ci doole wala ci xam-xam wala ci xel mu rëy Mën naa sottal dara dara te bokkuma ci. Gis nga, kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Bàyyi xel aay bi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yàlla ne maa ngi nii créé naa guerre, waaye bëggu leen ko, xam naa ne bëggu leen ko. Waaye nag mu ne peut-être léegu-léeg ngeen bëgg dara fekk baaxu ci yéen. Wallahi lazim, léegu-léeg nga topp ndaw si fekk gënu ci yow. Léegoo-léeg nga topp ci nomination fekk gënu ci yow. Léegoo-léeg nga topp ci kër gi ne da nga koy jënd force, mais gënu ci yow. Léegoo-léeg nga bañ mbir mi fekk moo gën ci yow. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Nee na nga ne ko nu mu tëddee, mu ne wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamun. Mu ne Yàlla nag boo bàyyee nag man xam naa, waaye yow xam nga. Léegoo-léeg ma xañ la dara fekk moo gën ci yow. Ngay mer fekk Yàlla xam na ne gën, Yàlla xam na ne mbir mi baaxul ci yow, mu orienté la. Gis nga Alquran ba léegi di la wax ne la fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fii xayran kasira. Mu ne léegi-léeg ngeen bañ dara fekk loolu Yàlla def na ci lu bëree bëri bëri ci yow. Wa yaj'al Allah fii xayran kasira. Kon xutba gi mi ngi wax ak yow ne la nañ bàyyi, nañ sóoraale Yàlla ci bëgg-bëgg yi. Fi mu nekk nii réew mi, suñu assemblée bi ñu bëri bëgg nañoo dugg, mais jarul wax lu amut, jarul xeex, jarul xuloo. Réew mi décision bi ci Yàlla jël rek mooy am. Mënoo xëccoo, mënoo yuuxu ba am loo xam ne Yàlla jox la ko. Wallahi laazim, noppal sa bopp. Yàlla ne jaam nañ noppal seen bopp te rafetal, te rafetal tey ñaan. Nee na nit dana génn di dox ci naaj bi, nit toog këram di ñaan Yàlla jox ko loo xam ne jox ko kooku la. Yàlla mu ne ba léegi man la neex de. Nee na bëri na lu jafe ñu ñaan ba mu yomb, wallahi lazim. Bëri na lu jafe ñu saraxe ba mu yomb. Yonent bi leeral na ne problème dana jógee asamaan, nga saraxe, sarax bi di xeex ba delloo. Xanaa yoonu yomb yi bëri na, mais pourquoi ñu choisir yoonu jafe yi? Yàlla ne bu leen choisir yoonu jafe yi. Xuloo xeex mayewul dara. Média yi ñu topp di wax, ku nekk di bëri wax mayewul dara. Du civilisation, bokkul civilisation. Diine islam bi ñu gëm moo ñu ko interdit. Alquran moo nañu wa qulu linnaasi husnan, bu ngeen wax, wax leen lu rafet, wax leen nit ñi ñu gën a rafetee. Waaye yàq diw, saaga diw, yaa ngi dégg. Waa réew mi bu ñu demoon ay Sénégal yi, nan la ñuy nommer? Ay nit rek ñoo ko bokk. Réew mi kenn mënu ko def ci poche, mënta ne. Du coalition, du parti, du sëriñ, du kenn. Sénégal yi rek ñooy des ci moom réew mi. Baay Ñas wax na ne fa Sénégal yaxwi taxta zilli Muhammadin wa yacbudu rabban jalla shaanuhu, fa man danna dannan xayra hada fa zannuhu dalilun batilun lan yuayyada. Nee na Sénégal moom day des rek ci keppaaru Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di jaamu kenn mooy Yàlla. Nee na ku njort lu lii nag, sa njort boobu dana la nax. Te ñu jàng ñoo fi ne dañu yeewu. Média bi li ñuy wax ñu ngi koy déglu. Yaa ngi dégg, ñi jiite réew mi li ñuy wax ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy xam. Sénégal yaa ngi koy xam ne loo fi wax ñu ngi koy xam, ñu ngi koy analyser. Wax doo taxawee di wax, li ngay wax ñu ngi koy bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañuy wax, am ñoo xam ne duñu wax. Yàlla moo def ñu loolu, nañ sant Yàlla. Maanaam damaa bëgg ñu xam ne réew mii ay dof dëkkewuñ ko. Ñu Yàlla may xam-xam, ñu yeewu ñoo fi ne. Wallahi laa bari na ñooy gis di leen xool, mën nañoo yenu sax ñaari réew, sakka benn réew. Moo tax islam di la wax ne la qul liman yadda'i fi l-ilmi falsafatan hafizta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u. Mu ne waa ji woote ci xam-xam, mu ne defal ndànk rek, parce que xam nga benn waay yu bëri xamoo, am na ñu xam yu bëri yoo xam ne xamoo. Moo tax kuy wax rek ñu ngi analyser li ngay wax. Léegi wax yooyu nag moo lay yëkkati, moo lay wàññi. Aussi Yàlla mu ne li ngay jëf ñu ngi koy gis. Lii nga ñu waxoon 1, 2, 3, 4, boo bu fekkee 1, 2, 3, 4 nga def, xam nañ, soo ko def yow xam nga. Laa taxunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Yàlla ne bu leen wuruj Yàlla, wuruj yonentu, wuruj kóllëre yi. Kóllëre yi mooy li nga waxoon ak nit ñi, li nga waxoon ak nit ñi. Yaa ñu waxoon ne nii lay tëddee, nii lay tëddee, nii lay tëddee. Xam nga ñu bëri xamuñ ne contrat dafa sew, du luñ bind kese de. Yaa jàkkaarloo nit ñi carrément ne leen xale yu ndaw yi laa bëgg ñu liggéey, tête yëpp laay effacé. Waaw, pare nag ana Yi, ana yaakaar yi, ana kaddu, ana civilisation bi nga xam ne moom la ñu war a dund? Bàyyi leen xel mu rëy. Yàlla nee na ñu demee xel mu rëy yëpp dañoo mujj perte. Wala yaamanu makra Allah, Yàlla nee na pexe Yàlla kenn du ko wóolu. Bul naw sa bopp. Yàlla nee na wal qaahiru fawqa ibaadi, nee na man rek maay dominer. Nit lu mu fort fort mu dominer la. Moo tax islam toujours di la orienté ne la bëgg naa luy jëriñ, bëgg naa luy fay courant, luy fay dépense, luy fay ndox, waaye bëgguma fo daal. Islam nee na bëgguma fo. Nee na bu ngeen di dajale nit ñi, dajale leen nit ñi ci jaamu Yàlla, dajale leen nit ñi ci wax leen lu leen di jëriñ, dajale leen nit ñi ci may leen. Fan yële passé ma am rendez-vous ak benn jigéen, mu ne ma damay dem ci benn ndaje fële. Ma ne ko lan? Mu ne ma dem gis nit ñi dem rek ma dem. Ma ne ko ah, wallahi lazim. Mu ne ma daal damaa toog nii rek, aw ma lu ma def, ma gis nit ñi dem, mu ne ma dem. Ma ne ko su fekkee ñu bëri nii la defee de, kon ndaje ba amul njëriñ. Moo tax Yàlla di wax ak yow ci Alquran ne la bëgguma nga yàq énergie nit ñi ci wax wala ci jëf wala ci daje wala ci nangam naam. Mu ne nit ñi nag buñ woyu, ñu def leen ay xale rek di leen tënk, def leen ay xale di leen tënk rek, politiciens yi di leen nax rek. Waaye nag ñu war a wax danañ wax de, ñu war a wax danañ wax di daj luñ tabax ñu daj ne ñii bu leen leen gëm, bu leen sukkandiku ci yow, sukkandikul sa bopp ci sa borom, sa pas-pas, sa jëf. Benn borom xam-xam nee na fi ñuy tëjee xutba gi, nit ñaari mbir moo ko mën a lor, ñaari mbir rek rek moo la mën a lor. Nga ne ko ba mu ne li mu wax wala li mu jëf. Loo waxul jëfoo ko mënu laa lor. Waaye nag ba tey déggee ci leneen, li lay jëriñ ci mooy li ngay wax ak li ngay jëf. Waaw, moo tax wax ak jëf dafa am solo. Li ngay wax moo lay jëriñ, moo lay lor. Loo waxul defoo ko mënu laa jëriñ, mënu laa lor, parce que yow bokkoo ci. Gars yi bu ñuy jël, ñi ci bokkoo rek dañuy jël de. Moo tax mu ne la xoolal li ngay wax, te bu lu mën a laam yi rek pour ngay wax ni non, xoolal li ngay wax, li ngay jëf, sa tànk yi fi ngay dem, xoolal lan la. Même sa alal, Yàlla ne la attention, loo ci def danaa laajal la lii pour lan la, lii pour lan la. Président dana dajale xaalis, am caisse noire, am lu nekk, mais yërëmal pauvre yi amul, amul. Maanaam raisonnable lu daal. Yow yaa ëppale kii, ma yaakaar ne kay ki féete kaw mooy dimbali ki féete suuf. Ah, ci xel rek ma yaakaar ne ki féete suuf moo la ñu war a jàppale. Yu bëri nit ñaa ngi koy def, waaye toog ba neex bakkan rek. Ya Allah ya Rabbi, Sénégal a ngi nii, Sénégal boo xam ne Sénégal bu ne am nga ci cër. Waxtu ne ñu ngi lay ñaan, ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne réew benn ku nekk da nga gis sa bopp ci réew mi. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan te duñ dañ di la ñaan te yaakaaruñ kenn ku dul yow. Ya Allah ya Rabbi, Sénégal a ngi nii, Yàlla ñu may ñu ànd ak seen xel. Ya Allah ya Rabbi, suñu gouvernement, Yàlla nga leen jubal, Yàlla nga leen teg ci siraatal mustaqim, Yàlla nga leen may ndam ca lañ waxoon ñu def ko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla buñ gis ay caaxaankat di ñu jiite. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, ku nar a saboté réew mi, Yàlla ko saboté. Ya Allah ya Rabbi, li ci kaw ba ci suuf, koy dénk suñ mbir, Yàlla jub. Ya Allah ya Rabbi, koy dénk suñ mbir, Yàlla sérieux. Ya Allah ya Rabbi, koy dénk suñ mbir, Yàlla def iman ci xolam. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga may nit ñi ba ci yërmande, ñu xam ne Yàlla nee na bu ngeen yërëmee ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu def ay mbokk yoo xam ne dañuy dajee, waaye bu nekk ay noonoo, ay xeex ne suñ diggante. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ci Alquran ne am na ñoo xam ne dañu doon rayante, ma génnee mbañeel seen xol yi, ñu nekk ay soppe. Siru boobu yaa ko yor, Yàlla ko def ci ñun. Ya Allah ya Rabbi, ñu lay ñaan, nawet bi yàqu na, gerte gi baaxul, am na feebar ci Saalum ak ci Siin fu nekk, waaye erreur la boo xam ne mën nga ko réparer. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga ko réparer. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm ji nga xam ne jàmm la. Ya Allah ya Rabbi, suñu assemblée bii ñu ngi la koy dégg, koo xam ne costume kese kese kese, cravate moo la fa yóbbu, Yàlla moo fa dugg. Ya Allah ya Rabbi, koo xam ne da ngay ñëw di samba mbayaan di tagg ay nit, Yàlla moo fa dugg. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ñoo xam ne ñu maandu lañ. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may ñoo xam ne danañu respecté. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, suñ mbir képp ku ko méngoo respecté wuñu, Yàlla mu tiri ci loxoom ak ku mën a nekk. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm ji nga xam ne jàmm la. Wax nañ ne àjjuma yooyu nangu ñaan la, su fi imaam di toogee, na ngeen ñaan Yàlla tool Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم بردا وسلاما في فلسطين وما حولها، اللهم بردا وسلاما في القدس وما حولها، اللهم بردا وسلاما في السودان وما حولها. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.